Ngëm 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 ngëm, nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Nan leen tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xool ci say doom, fexe dundee sa ñàkk ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a.
Waaleykum yéen mbokk jullit, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Man la Yacine Ndiaye, ay Siya Moasi yi Mansour Niang doon dimbali.
Waaw Yacine, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi delloo nuyu ziar.
Waaw, ginnaaw bi nga xamee ni Mansour Niang moo la doon jàppale ci sa doom yi nga xam ne ñoom ñoo juddu woon takkaloo, mu doonoon lu métti loo xam ne yaa ngi koy dund. Léegi ginnaaw bi la Mansour Niang jàppale, dafa defar li nga xam ne moom mooy xéewal Yàlla yi nga xam moom la defar, jëndal la ci lal, defar la ci, jëndal la ci armoire, les coiffeuses ak ventilo, fayal la logement fii nga nekk ay weer weer. Ginnaaw bi la Mansour Niang defalee loolu, lan nga koy wax?
Maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm moo bépp mboolem jullit. Di leen wax kontaan naa loolu di boobu tey jooyu ma dara ndax moom jooyu ma ndey jooyu ma baay, ndax dafa ma war a taxaw yëpp fu sama bët xonkoon rek tey jaar na feral ko, jooyu ma dara, macha Allah.
Waaw, ginnaaw bi mu la defaree xéwal yooyu booba tey ñoo ngi la fekk fii si kër gi nga nekk fi ak say doom. Ginnaaw bi ñu defee opération bi, ñu wane ni xale yi fu mu toll nii tàkkaleeku nañ, ñoo ngi ànd di foo. Kenn ci sa Adama moo ngi jàng dox, waaye Awa moom ba léegi moo ngi raam. Léegi lan ngay wax ci loolu ginnaaw opération bi?
Maanaam kii kontaan rek ndax jàppale nañ ba xale du seen opération jàmm, koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak bépp mboolem jullit. Xale yi léegi Adama ngi jàng dox, aw moom mu ngi jàng raam ba tey, jéemul dara ba tey.
Léegi lan ngay wax bonne volonté yi nga xam ñoo jàppale Mansour Niang ba mu la mën a defar loolu yëpp?
Maa ngi ñaanal bonne volonté, di leen ñaanal jàmm, yal na leen Yàlla yokk ba njëkk ko ak Fadal ñaa waa Dakar Buzz yëpp aw ma seen fay. Maa ngi leen bàyyi ak Yàlla buur am fay, yal na leen Yàlla fayal boppam. Sama xol sedd na guy ci ñoom.
Mu mel ni sa borom kër, wax dëgg Yàlla, ginnaaw bañ ko defalee loolu ak ñoo yëgoon ni booba tey ba xale yi bu ñu juddoo ba ni leen opéré jël boobu tëggalaguñ leen woon, maanaam rayaluñu leen gàtt. Mansour Niang ak bonne volonté yi fexe nañu ba rayale gàtt. Loolu lan nga ciy gis, mbégte boobu lan nga ci dund ak sa borom kër ak say mbokk?
Xanaa kontaan rek ndax loo xamante ne mënuloo ko sa bopp. Nit yi Mansour Niang ñëw naa ak bonne volonté defal ñu lépp, ñun koy amuñ seen fay, di leen ñaan de gudd fan ak wér yaram. Si wax na te fekk sama xol day sedd guy ndax aw ma sax seen fay. Xanaa di leen ñaan saa bu ma jullee maa ngi leen ñaan Yàlla ma fenn leen Yàlla fay.
Kon mu wane ni bis boobu noonu def mel na ni dañ leen defalaatal beneen xew, defal leen def fi baas ay say mbokk ñëw, maanaam say mbokk ñëw boobu ñu la wuy si rek, lan la def sa biir xol?
Xanaa kontaan rek ndax nga kii woote say mbokk nuyu sul te lépp Yàlla jëmi Mansour Niang ak mbokki amee internet yi ñoom ñoo waral lépp ba lépp doon tey. Kon nag Yàlla mi am fay, yal leen Yàlla fay. Maa ngi leen bàyyi ak Yàlla suñu borom.
Seen maam sonnoon ci lool, wax dëgg Yàlla, ba xale yi juddoo tàkkale ko, moom jël temps yëpp daf ko def ci xale yi, daanaka xale yi sa moom lañ gën a miin. Lan ngay wax seen maam?
Ah, seen maam maa ngi koy ñaare gudd fan ak wér gu yaram ndax maa ngi nii jooy ma waajur bu jigéen ndax moom de, ndax bu sama yaay làqoo ba tey moom rek laa gis, fu sama bët xonkee mu ngi taxaw sama wet, jooyu ma dara ndax moom. Kon nag maa ngi koy bàyyi, Yàlla na ko Yàlla bàyyi fi mu gudd fan ak wér ak wér la, mu dund ba fekk njëriñ Adama ak Awa.
Maanaam premier jour bi ñëwee da la fekk ci kër gi nga xam ne daanaka néeg bi nga dëkkoon sax, il paraît que day la fa génne woon. Maanaam lan ngay lancer message ci loolu noonu, maanaam nga dëkk ci kër, ñu dem ba jëlee la ci kër gi fi nga nekkoon, sonal la, lan nga ciy lancer message?
Xanaa kii rek nekk kii naqar boo xamante ne waaye Yàlla lépp du Yàlla Mansour Niang teggi na lépp ba tey lu doonoon naqar tey bànneex la ci man. Maa ngi koy ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram.
Lan ngay wax ci fin d'année bi nga xam ne ñoo tey la 31 décembre, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne dañ koy fêter leneen, dem ci soirée yi, dem ci milieu caaxaankaay yi. Maanaam lan ngay wax ñi nga xam ni am na ñoo xam ni seen comme ñi sonn ñi, lan ngay wax ñi nga xam ñooy caaxaan te ñu waroon leen dimbalee ñi nga xam ñoo sonn, lan ngay lancer message si ñoom ñoom?
Xanaa di leen wax rek lii bi moom dañ ko war a feeteeg dooleeg sant Yàlla dina alhamdulilah rabbil alamin, ndax Yàlla bàyyi nañu fekkee daaw ba nar a fekke waa ren, yal nañu Yàlla boole ñu fekkee 2024 beeg jàmm ak salaam, te ñuy dimbale néew doole ñi yor alal yee dem ci soirée yi dafa ki yëpp ci néew doole yaa ngi toog, jàppalente Yàlla rek tax, jublu ci dara dul jàppalente Yàlla rek tax, bool ñu bañ cee boole dara ngistal, loolu moo leen war.
Daaw ci heure bii daanaka 31 décembre daaw yaa ngi doon dund ay tolof tolof yu ne, ren alhamdulilah yaa ngi si maanaam duñ ne lépp à 100%, waaye yaa ngi sant. Maanaam lan nga mën a wax ci yokkute boobu?
Xanaa doole sant suñu borom, ndax 31 daaw moom taluma ko sax kii, waaye ren alhamdulilah rabbil alamin fekk naa ko jàmm, sama njaboot ñu ngi wér ak jàmm ñoom ñëpp, di ko ñaanal bépp mboolem jullit, képp ku ci am ab tawat Yàlla na ko Yàlla teg ci jëmmu Seydina Ahmed. Di ñaanal Mansour Niang, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci kanam ñëpp, moo Pa Ñaa, Pam Ñaa ak Fadel Ñaa, ndax ñoom ñoo taxaw jàppale mbokku jullit yëpp, képp ku fi am naqar ñooy faral say rongoñ ba nga fàtte lépp. Kon nag Yàlla ma am fel neen Yàlla fay ci jëmma yeneen bi.
Sa papa lan nga koy ñaanal, ndax ginnaaw bi fi ñëwee fan yee ci tudd bi tuddaat bi nga doon tuddaat xale yi nga leen gàtt, maanaam mu yëkkati fi ay kàddu yu am solo, lan ngay ñaanal sa waajur bu góor?
Sama waajur góor maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, ndax moom tamit boobu ba tey jooyu ma waajur bu jigéen ndax moom, ndax fu sama bët xonkee su ma nekk téléphone carte téléphone léegi sax bëggee ñëw da ngeen fekk moom laa waxal téléphone, du toog ñaari fan te wu déggantuma ak moom, te li ko warloog man yëpp moo ngi koy def. Di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér ak wér, mu dund ba fekk njëriñu sëtam yi ci barke yeneen bi.
Lan ngay ñaanal sa borom kër, ndax boobu ba tey moom ngay taxaw, daanaka dooleem eggu ci, maanaam loxoom eggu ci ginnaaw, waaye lu mu ci mën yëpp moom ko def, lan ngay ñaanal sa borom kër?
Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér la mu dund ba fekk njëriñ njabootam, ndax boobu tey amul de, waaye mu ngi kii saa bu xëyee mu ngi daan doon xeebul dara, lu mu am ñu indi ko bokk ak njabootam bi. Di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér, Yàlla may ko liggéey bu baax ba mën cee taxaw suturloo njabootam bi.
Maanaam sa kàddu bu mujj lan ngay wax?
Di ñaanal ñëpp jàmm rek, di leen nuyu ku nekk turam ak santam, di leen wax Yàlla na ngeen am jàmm, di nuyu bépp mboolem jullit. Waa Dakar Buzz ñoom ñëpp maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Yàlla nañu Yàlla ma ñu fekkewaat ay déwén déwén ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu bu baax. Asalaamaaleykum yaay booy, ñoo ngi lay nuyu.
Waa kay, maa ngi leen di fay.
Waaw, ginnaaw bi ñu ñëwee ci yow seet si la. Yow ngay waajuru sëñ Bara mi nga xam ne moo amoon tawat bi nga xam ne yàgg na koo tëdd.
Waaw.
Maanaam ñu Baye Sowru ak équipe bi nga xam ni moom la Baye Pape Niang jiital ci Baye Sowru ñëwoon fekk si Baye Bara ci anam yu metti, yàgg tëdd lool. Maanaam yow mii di yaayu Bara, lan nga mën a témoigner tey ci Baye Sowru ci taxaw boobu mu leen taxaw?
Waaw, ba ma santee Yàlla julli ci Seydina Muhammad, di sant sama ñaari waajur, di sant Sawru. Ndax li tax may sant Sawru mooy sama doom ji dafa tëdd ñetti ñeenti ati Yàlla mi ngi ko tëdd feebar. Dem na ba lu ne ñàkk naa ko ci moom. Jaay naa sama kër def ci moom, jaay naa sama or def ci moom, yére yu baax yu ma am jaay naa ko def ci moom. Sonn lool nag, waaye keroog bi nga xamee ne suñu boroom dogal na ci weer wii paase rek Yàlla indi fi Sawru ki ma dëkkal muy Ndey Mbay, daal di dem boo ko taxawu ci lool, am ci taxawaay bu ma sëkk nag moom it. Waaye bi mu egsee, bi mu njëkkee ñëw ba gis Baara, keroog yaramam dafa daw. Keroog junni la ma jox na ma jëndal ko ci kuus, ñoo ngi dem dinañ ñëwaat. Ca ëllëg sa ba mu ñëwee daf maa indil ñetti paqueti kuus yu mag, muy lu rafet loo xam ne te dama daan toog fii yenn saa yi dërëm duma ko am yu ma jëndale sama doom ji kuus. Ci koo xam ne daa yoroon palaasam, yor métier di tailleur, di ñaw, yor machine am. Dem naa ba machine ba dama koo jaay, te machine ba maa ngi ko jënde woon 50,005. Damaa dem ba jaay machine ba def ci moom. Li ma ñàkk ci moom munuma laa wax nu mu toll. Waaye Yàlla dogal Sawru di koy yërmandeem, keroog jooy sax def na ko. Mu wóor ma ne kii tey lii bu ko mënoon a dindi ni dégg da koy seppi ni dégg. Waaye da cee def yërmande joo xam ne taxawu Baara. Keroog bi mu njëkkee ñëw dafa yëkkati 20,000 jox ma, na ma bu mu xiif bu leen xiif, ndax dama daan xëy fii suba ba ngoon Lu ma lekk sax daf may të. Yor ko feebar, mu war a añ, war a réer, war a ndékki. Ma feebar man mii, yore ne sciatique, yore diabète, yore estomac, li ma feebar yépp mënuma koo lim. Waaye Sowru taxawu ci nag, yëkkati 100 000 jox ma, na ma bul xiif bul mar. Ma daa dem jënd sama ravitaillement, tubaarakàlla macha allah. Mu del si waat, yëkkati waat 24,300 joxaat ma, na ma bu Baara xiif, bu leen xiif, bu leen mar. Taxawu ci nag, dem fi ba ginnaaw Kaolack, indi docteur, indi ay ñaan, def ci Baara, dégg nga. Dikk toog fii na ma 1 320 000 yu tegal 1500 mi ngi nii. Waaye nag su ma la ko joxoon tey jii, nit ñi dal ñëw këpp ci sa kaw, doo xam nooy def. Dama koy téye ñu faje ko Baara ba mu jeex. Mu taxawu ci taxawaay bu mat nag, taxawaay bu mat, wax dëgg Yàlla. Di ma woo jëndal Baara télé, Baara na ko mbaaj ji laa bëgg, mu jëndal ko mbaaj, jëndal ko télé bu mag, na ma nay seetaan ndax stress bi deñ. Wax dëgg Yàlla, taxawu ci taxaw bu ma sëkk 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 sëkk, ba xam naa ne bu doon 100 métit la, 90 yépp Sora dindi na ko. Bu doon 100 métit la, 90 yépp Sora dindi na ko. Ma di ko ñaanal Yàlla nag, li ma defal gis naa ko, waaye Yàlla na Baara dund jóg ba fay ko li mu ko defal. Sant naa ko, gërëm naa ko, di ñaanal Yàlla nag fu mu bëgg a egg ci liggéeyam bi rek, Yàlla na ko fa suñ borom eggale.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu.
Waaw, kon ñu ñëwoon rek seet si la. Ginnaaw bi sa doom ji amoon benn accident bi nga xam ni moom moo ko daloon fii ci tali bi. Benn Njaga Njaay laaloon ko. Moom am ci tolof tolof ci loxo bi. Ginnaaw si boobu ñu woo ngeen woo Baye Sowru. Ñu ñëw jàppale leen, di boole leen nag bonne volonté yi pour ñu ñëw dimbale xale bi. Ginnaaw si loolu ba leen Baye Sowru taxawee par lan ngeen gis ci lim leen taxaw?
Maa ngi lay nuyu sëriñ bi, di la sant, di sant kii nii di xamante ni mooy Baye Sora, moo ma dindi woon ci tolof tolof bi nga xamante ni moom la sama doom bi nekkoo woon. Ginnaaw bi ma xamante Baye Sora ba léegi, bi ma jàppale ci xale bi instant bi sonn na trop, nekkoon naa ci ay guddi yu méttee métti, wante ginnaaw boobu ba tey nag sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Boobu ba tey moom xale bi mu ngi gis tan bu baax a baax. Daawul woon nelaw guddi, daawul woon def dara, wante léegi moom bu ñu boole ak waa hôpital bi ak léegi sant Yàlla, mu ngi nelaw, mu ngi def lépp. Léegi moom ay opéré yi rek moo des, ñetti opéré la war a def. Xëy na opéré bi fan yi la war a commencé, wante góom bi mu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, ginnaaw si loolu ba xale bi boobu ba tey yaa ngi gis si moom ay tan comme ni nga ko waxee. Lan nga mën a wax Baye Sowru?
Baye Sora de Yàlla rek laa koy bàyyil, ndaxte ci guddi gii ma nga xamante ni nekkoon naa si jafe-jafe yoo xamante ni métti woon na torop torop, si guddi yi mu génnee Yàlla rek laa koy bàyyee, Yàlla rek laa koy bàyyee.
Bàyyi gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem, gëm-gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm-gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun duñu.
Waaw, xanaa di ko sant rek, di ko gërëm. Wax dëgg fa Yàlla jàmbaar la trop, ndax depuis boobu noonu mag fa yóbboo ba léegi chaque jour mi ngi ñuy woo avant rendez-vous yi ba léegi ba mu def opération bi, chaque jour wax dëgg fa Yàlla mi ngi dégganteeg man ci traitement yi ba opération bi ñëw ba jàll. Wax dëgg fa Yàlla chaque jour rek mu ngi ñuy nemmeeku ak boole ko yëkkati xaalisam du ñuy jox heure bu ñuy dem rendez-vous, ndax boo waxee mu ne liñ fay ci opération bi moom duma ko laal dara di ci manqué, damay dem mu ne ma valider ci numéro Orange Money. Nga xam ne kon moom dem na ba affaire yi moom tamit xëy na am nañu ko siy jàppale, waaye moom tamit loxoom mi ngi ci biir wax dëgg Yàlla, ndax heure bu may dem mooy yëkkati xaalisam boo xam ne moom moo ko moomal boppam jox ma. Man daan aw ma fayam, Yàlla mi am fay daan laa koy bàyyil, Yàlla na ma ko fayal ak yéen ñii di ànd ak moom ñëpp, ndax keroog bi ma fa njëkkee ñëw gis naa seen taxawaay, Ndax wax naa ba sama xol fees ma jooy, te bi ma jooy yéen ñëpp da ngeen ànd ak man di jooy. Ma xam ne kon yéen tamit bokk ngeen ak man naqar bi, mais instant yi wax dëgg fa Yàlla naqar bi mën na mujj na jur bànneex. Ndax ki nga xam ne moo nekkoon sama doom ba ma jaaxle bañ boole ma ak Baye Sowru tamit, ba ma xamee ba tey daa amuma ci dara lu may réccu, sant Yàlla rek. Di xanaa réccu li ma koy yeex a xam rek, mais biñ ko xamee ba tey daan moom ñu ngi sant bu baax a baax.
Ginnaaw opération bi nga xam ne def nañ ko sa doom, nan nga ko gisee opération bi ak état bi sa doom bi toll actuellement bi après opération?
Opération yi moom bi mu jàllee léegi wax dëgg fa Yàlla jàmm ak salaam rek, ndax xale bi goitre bi da doon def buy nooyi day fat, te bi daaw lekk lu bari, te léegi mi ngi lekk normal, fatt bi deñ na, buy nelaw ni mu doon xaranee tamit deñ na. Opération bi mettiwul, deful neen daan sonalu ko. Wax dëgg Yàlla première bi moom jàll na ci jàmm ak salaam. Ngeen ñaanal ñu rek beneen bi des tamit mu def kom bii rek.
Maanaam beneen bi des kañ lay la ko àppal wala jox ne la date wala jox guñ la date?
Joxaguñ ñu dat, dañoo war a demaat rendez-vous, suñu dem ñu laajaat leen ba xam. Waaw, ndax
Maanaam ci at bi nga xam ne moom la ñuy génn di 2023 di dem ci atu 2024, lan nga mën a ñaax nit ñi nga xam mooy bonne volonté yi pour ñu mën a dimbali ñi nga xam dañoo sonn?
Waaw, xanaa di leen ñaan rek comme niñ defoon ci at bi passé daal, ñu gën koo yokk ci at mi ñuy dugg, Yàlla may ñu tal ak fekke, ñu gaañu Yàlla xare leen àjjana, ñi nga xam ne dañoo tëdd feebar tamit Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Kon moom mi nga xam moom amoon na tawat état am actuellement ni fan la toll?
Waaw, moom tamit xanaa ñu koy ñaanal rek ngeen gën maa dolli ñaan moom tamit. Feebar bi ko dal di AVC nga xam ne moom dafa mën a yàgg trop, mi ngi woon ci traitement yi, mais instant yi nag moom wax dëgg Yàlla gëj na def traitement yi, na xañ na moyetu ko daan.
Lan ngay wax bonne volonté yi pour ñu jàppale?
Ñu jàppale ma comme nii ñu ma jàppalee ci doomam ji, li mu waxoon ne bala ñu ko faj moom nañ ko fajal doomam ba mu wér. Ñi ngi gis doomam mi ngi am ay tan, ma bëgg nag su doomam ji tane incha allah ñu ma tegoon loxo ba xale bi tane, ñu dimbali ma tamit sama borom kër tane ba delluwaat ci liggéeyam.
Mu ngi mel ni ba ñuy wax loolu noonu ci papaam Bou Sall moo ngi tàllal loxoom di ñaan. Léegi Bou Sall bu ñoo ngi lay laaj lan ngay ñaan fu mu actuellement nii lan ngay ñaan sa waajur? Jox ko micro bi. Maanaam lan ngay ñaan?
Man ma tane sama papa tane.
Yow nga tane sa papa tane. Kon moom nga doon ñaan nii sa papa tane nga doon ñaan ni tàllal sa loxo di ñaan. Kon ñaanal ko ñu xool ñu gis. Ñaanal sa papa ñu gis. Amin amin amin.
Xale la mais tamit xale bu am yërmande wax dëgg fa Yàlla. Ndax ba sànq rek papaam bi mu génn di doxantu, ne ko papa taxawal, mu taxaw, mu ñëw tufli si tànk, mu ne ko bu lan nga doon ñaan? Mu ne sama papa tane ba liggéey. Kon nga xam ne comme xale bu ndaw bi mooy am yërmande ci papaam ba buy génn mu ne ko taxawal papa, Yàlla na nga tane ba teg beeke bi. Yaram day daal di daw heure buy koy gisee nag mu jël beeke bi, loolu la koy wax, papa Yàlla na nga tane ba doxee sa ñaari tànk yi teg beeke bi. Ñuy ñaan nag Yàlla na tombeek aminu Yàlla rek incha allah.
Ndeysaan.